Benn xale bu jigéen bu am 17 ans lañ daldi rey fii ci Grand Yoff ci benn sabar bu fa amoon. Dañ ko daldi violé ba pare rey ko. Ñi ko def nag ñetti xale yu góor la, daanaka ñoom sax ñoo ko mag, ñoo def jëf ju ñaaw jooju. Kii ñu violé nag te mu tudd Aminata ba pare rey ko, boobu moo doonoon première fois ba mu daldi dem fii nga xamante ne nii mooy sabar pour seetaan. Waaye bu ko leeroon ni bu demee foofu noonu dafay ñàkk lii di bakkanam, amaana mën na faa bañ a dem ba ñu ko fay rey. Mbokki internet, dal leen ak jàmm te dañuy ñëw nettali leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar. Ba tax na bu fekkee da nga doon ñëw ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné guloo, maa ngi lay wax na nga abonné ci chaîne bi, yokk ñuy doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Mais aussi nga aimé vidéo bi, activer cloche notification bi, comme ça bu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go. Histoire bi moo ngi xewee Grand Yoff. Ku xam Grand Yoff xam ni Grand Yoff mel. Grand Yoff dëkku ambiance la, Grand Yoff dëkku aar la, Grand Yoff tamit dëkk bu xaw a doy waar la, ndax bari na li nga xamante ne ni mooy ay affaires yu bari yu fay am yoo xamante ne ni yu doy waar la. Ba tax na histoire bii nii ñuy leen di nettali foofu la xewee. Dafa am benn sabar bu amoon Grand Yoff, sabar bu mag. Waa Grand Yoff xamante ne ni sabar boobu ñëpp dañuy génn dem seetaan ni li nga xamante ne ni mooy sabar bi, waa dëkk bi yëpp. Ba tax na ci biir sabar gi amoon na benn xale bu tudd Aminata. Moom daanaka sax boobooy première fois wam mu génn dem seetaan li nga xamante ne ni mooy sabar bi, ndax sabar bu amee waa Grand Yoff ñëppay génn. Ci loolu nag ci la Aminata commencé nekk ci sabar bi di def comme ay moroomam, di fecc, di ambiance comme ni ko ay moroomam di defee, donte ni boobay première fois mu ñëw sabar bi. Waaye gannaaw loolu nag, ki nga xamante ne nii mooy Aminata, bu ko leeroon ni bu ñëwee foofu noonu dina am ay tolof tolof yu mu dund, amaan mën na faa bañ a ñëw, ndax ci biir sabar gi am na ñetti xale yu góor yoo xamante ne nii ñoom ñooy ànd. Kenn ki moo ngi tudd Cheikh, kenn ki tudd Assane, keneen ki tudd Duudu. Ñoo ngi xool di observer ki nga xamante ne nii mooy Aminata, di ko bàyyi xel bu baax, ndax Aminata moom ku ko xool rek dina xam ni kii miinul li nga xamante ne nii mooy sabar te du milieu. Ba tax na ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax li muy def ak li muy doxalee. Waaye ci loolu nag, comme te Sénégal la nekk, plus précisément Grand Yoff, courant bi day coupé à tout moment. Ba tax na bi courant jékki saay rek daal di coupé, sabar gi daal di lëndëm crise, kenn xamatul fu muy taxaw, kenn xamatul fu muy jaar. Si la ñetti xale yu góor yooyu noonu doon observé kii di Aminata daal di ñëw jege ko. Bañ ko jegee nag, si lañ ko daal di këf, daal di koy yóbbu, génne ko sabar gi te kenn yëgu ko. Bañ ko génnee sabar gi nag, daal di koy yóbbu ci ginnaaw sabar gi foo xamante ne ni kenn du leen gis te kenn du leen dégg, daal di koy jëf ay jëf yu ñaaw, ay jëf yu salte. Ba tax na bi làmp yi tàkkaatee rek, gaay yi ñi àndoon ak kii di Aminata dañ daal di xool Aminata, gis ñu ko. Waaye bañ xoolee ci ginnaaw daal dinañ gis kii di Aminata mu nekk ci état bu doy waar, ndax dañ kaa fekk yére yi daggate, yaram bi daggate, mu bizarre, kenn xamul lu muy ndurool. Ndax Aminata bi nekkoon sànq di fecc sabar gi, di ambiance, nekk ci jàmmam, bokkul ak Aminata biñ gis nii, ndax Aminata biñ gis nii dee la gën a jege ka dund. Aminata mujjee naa génn li nga xamante ne nii mooy àddina, gannaaw ba ko ñetti xale yu góor yi defee liñ koy def. Ba ñëwee nag, kii nga xamante ne nii mooy yaayam, ba mu ko yëgee, nekku fi sax di jàmbat, nekku fi di sonal boppam ci lu bari, ndax nekku fi di def porte plainte wala muy jéem a xool naka la demee mbir yi. Ba tax na dafa daal di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla nital ko dëgg gi pour ñi nga xamante ne nii ñoo def jëf ci ñaaw jii di Aminata, daal di koy fay ci ni mu gën a gaawee, rawatina ci bi ñuy dund nag. Loolu la ki nga xamante ne nii mooy yaayu Aminata daal di ñaan Yàlla suñu boroom. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy yaayu Aminata, mbokkam ak waa këram am na lu leen metti trop. Ba tax na dem nañ daal di def li nga xamante ne nii mooy seen entraînement, daal di denc ki nga xamante ne nii mooy Aminata, jébbal ko boroomam pour mu mën a nekk ci jàmm. Waaye dafa mel ni ñaan yi nga xamante ne nii moom la yaay Aminata doon ñaanal Aminata pour dëgg gi feeñ, dafa mel ni mi ngi commencé feeñ ndànk-ndànk, ndax biñ koy denc asamaan si dafa daal di mel ni lu dënnu di xiin, waaye tawul, ngelaw li bëri, asamaan si di riir, foo toll di ko dégg. Mu nekk benn biir bu doy waar boo xamante ne nii yéem na waa dëkk bi, rawatina waa Grand Yoff, ndax mosuñoo gis biir bu mel noonu. Waaye ci loolu nag, 2 weer kase Gannaaw ba Aminata génnee àddina ci sabar gi, waa Grand Yoff defaat seen sabar, mel ni fii dëj mosu fee am. 2 weer kese ñu organisé waat beneen sabar bu bees. Bañ defee sabar bu bees boobu nag, commencé waat tëggaat, di feccaat, di ambiance aat. Digg géew bi dafa am benn affaire bu ñuul kukk daal di nekk ci digg géew bi. Ba tax na am na ku doon fecc ci digg géew bi, ku jigéen. Moom gis na ko te mi ngi koy wax ñi nga xamante ne nii mooy tëggkat yi, ne leen am na lu nekk ci géew bi lu ñuul kukk, te lii amul bët, amul gémmiñ, kenn mënu kaa gis. Tëggkat yi ñoom gis ñu ko, waaye kii di xale bu jigéen mu ngi koy gis. Ba tax na tiit na trop te buxi na bët yi te mësul gis lu mel nii. Ñoom nag dañoo jàppoon ni kii di xale bu jigéen bii di fecc dafa jàpp ni day kaf rek, wala day jéem a tooñ, wala muy jéem tiital waa géew bi, alors que li mu gis dëgg la te xam na bu baax ni dëgg la. Ci loolu nag ci lañ njëkki saaye am kenn koo xamante ne nii bokk na suñu agressé woon kii di Aminata ba rey ko, muy Cheikh, daa di dee, daa di mel ni ku doon fecc. Ci biir fecc ki mu daa di daanu, daa di dee, dee bu ñaaw boo xamante ne nii dafa mel ni ku fuqi bëti tiit, noonu la deewee. Une semaine après, dee yi di commencé enchaîner, ndax kii moo ci topp muy Assane. Assane moom dafa nekkoon ci biir néegam di daal di fecc pour préparer dem sa sabar ga. Ci loolu ci la ko suñu boroom jëlee, ndax ci biir fecc mi doon fecc ci la daal di ñàkkee bakkanam, daal di dee, deegu ñaaw, deegu yéeme, deegu doy waar. Léegi nag Assane ak Cheikh daal di nañ dee, mu des kii nga xamante ne nii mooy Duudu. Duudu nag fi mu toll nii tiit na, ndax xam na ni moom mën na see topp. Ba tax na mu dem seeti benn sëriñ pour sëriñ bi ñaanal ko pour mu bañ a dee, defal ko ay débat déeb, aar ko pour mu bañ a bokk ci ñi nga xamante ne nii ñooy dee. Sëriñ bi nag daal di nag xamal ne que lii du affaire de jinne, du affaire de rab, du affaire de aar, ndax dafa am xale bu jigéen boo xamante ne nii li mu moom ak li nga xamante ne nii moom lañ jëloon ci moom, loolu lay ñëwaat pour récupérer ko. Ba tax na lii mënuma ci dara te kenn mënu ci dara. Ci loolu nag ci la Cheikh daal di tiit. Mu tiitee nag ci la daal di takk ay bagaasam, daal di préparer fas yéene génn fii nga xamante ne nii mooy Grand Yoff pour jéem a daw ci yeneen dëkk yi, maanaam génn Dakar complètement, dem Kaolack wala Touba wala Fatick wala Saint-Louis pour mën a daw génn. Ci loolu nag ci la jàpp ni bu yéegee, bu génnee fii nga xamante ni mooy Grand Yoff, dina mën a mucc. Waaye ci bis bi nga xamante ne nii ci la dugg pour génn dëkk bi, ci bis boobu noonu la faatoo, faatu bu ñaaw, faatu bu doy waar, faatu bu yéeme. Ci la ñàkkee bakkanam ci biir bis bi. Si loolu nag ci la waa Grand Yoff daal di jaaxle, ndax fi mu toll nii seen xale yi, rawatina seen xale yi nga xamante ne nii bokk na ci xale yi gën a bëgg sabar, muy Duudu, Cheikh ak Assane, daal di dee ñoom ñett ñëpp, ay dee yu ñaaw, ay dee yu graaw, ay dee yu yéeme. Fi mu toll nii nag ñoom jaaxle nañ, ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy tëggkat yi sax jaaxle nañ, ndax li xew moo doy waar trop. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy magi dëkk bi, ñoom xam nañ li xew, ba tax na ñoom wax ñu ci bu baax a baax, te ñoo ngi artu ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi, xamal leen ne leen sabar war ngeen see mën a fo, war ngeen see mën a kaf ree, waaye bu leen ci def benn yoon loo xamante ne nii lu dul yoon la, ndax boo leen ci deful lu dul yoon, am na ñoo xamante ne nii boo leen laalee rek di nga laal laalaake. Ba tax na lépp loo leen ci def dee leen ko xam. Kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Aminata, di xale bu jigéen bi demoon ci sabar gi am Grand Yoff, dañ daal di ko fay rey, def ko jëf ju ñaaw, muy ñetti xale yu góor yi di Duudu, Assane ak Cheikh def. Loolu nag ab jàngat la rek, ba tax na ku nekk war na see mën a jël li nga xamante ne nii mooy leçon, ndax kii di Aminata moom mi ngi door a dem sabar. Amaana sax bu ko xamoon ni bu demee sabar gi loolu moo ko fay fekk, mën na faa bañ a dem, waaye ku xamul xamul, ba tax na li ko fa dal noonu dal ko. Waaye ñetti xale yu góor yi nga xamante ne nii ñooy Duudu, Cheikh ak Assane def li ñuy def, amaana sax buñ xamoon ni ki ñuy laal nii bokkul ak yeneen xale jigéen, amaana mën nañ kaa bañ a laal, te ñoom tamit liñ def ñaaw na te kenn rafetlu ko. Ba tax na histoire bi ku nekk war na see mën a jël ay jàngat, ay leçon bu baax a baax. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.